Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Musiba mbaba kumba ba am fële ca Linguère la ñu koy doori. Ab quinquagénaire bu fa nekk toll ci rek 50 at ak lu toftal tuut moo daal di ñàkk bakkanam. Moom moom nag dafa daal di xaru, ndax nag dafa daal di pendre boppam. Mariama Ba la ñu ko doon woowee. Dañu koo fekk nag mu ñàkk bakkanam, daal di xaru, jël li nga xamante ne si mooy corde, takk ko ci baatam ci biir néegam. Nee nañ daal ginnaaw bi mu yàggee loolu gisuñu ko nag ci li nga xamante ne si mooy domicile familial bi. Ci la ñu xëy rek nag daal di koy gis mu daal di xaru ca biir néeg ba. Lan moo wundu loolee nag kenn xamagu ko exactement, ndax xel ma dafa neexul wala daal dafa amee woon dépression wala it dañu ko daal di tooñ tooñ bu ko métti ba tax mu daal di xaru. Loole yëpp leeralaguñu ko. Gendarmerie bu Yang-Yang ñoom ñooñee ñëw nañu sur place ak personnel soignant yi tamit ñëw nañu sur les lieux. Ginnaaw nag ba ñu defee constat, jël di ba yóbbu ko ca morgue bu centre de santé ba nekk foofee ca Daara. Yëf yi nag mu nga xewee foofee rek ca Linguère, boori Daara Jolof. Nee nañ nag fi mu nii nag am na ci ñu nga xamante ne si ni nag jot nañ caa yëy yàbbi, muy nag ñu nga xamante ne si dañoo jege rek ndaw si. Ñoom ñooñee nag lañ ca yëy yàbbi daal mooy nag daal di préciser la nga xamante ne si moom la ñëpp doon samp ab laaj naan ndax kii di Mariama xel ma neexoon nam déet. Am na nag ku ca daal di wax la ñu fox ca wewu béy, mooy que ni nag moom moomee daal amoon nay problème mu bopp, waaye nag da koo daal di dapp quelque temps rek, yàggul dara la ko affaire yi commencé di dapp, affaire yi nag commencé di yëngal li nga xamante ne si mooy bopp bi. Kon nag mënees nañu wundu que ni nag li nga xamante ne si ni nag moom la def problème mu xel moo daal di tax mu def ko, daal di xar wacc nag ay njaboot, ndax it am nay doom yu bari macha Allah yu nga xamante ne si ni nag wàcc na leen. Ba tey sax nag enquête bi nañu ko daal ngir gën a mën a reere rek yi, ndax it du crime masqué ku ko def ba pare nag profité ci li nga xamante ne si mooy ñàkk ànd ak sago kii di Mariama pour nëbbu ko wala leneen ak leneen lu ci am rek dinañu ci ñëw bu ndoxtalee ci baat rek l'enquête bi dina daal di leer. Bu ñu desandee ci xibaar yi ba tey it, kii dafa daal di xaru fële ca buun la xaroo. Moom waa ji nag dañu ko daal di tooñ, naam Mariama tooñuñu ko wala nag xamaguñ ca lu leer, waaye moom mi nag dañu ko daal di tooñ ndax laata mu faatu daal dina avoué liñ nag enquêteurs yi nga xamante ne si ñoo nekk foofee ca commissariat bu Comico. Ñoom ñooñee nag ñoo daal di ñëw daal di nag leeral yëf yi ni kii di OB nga xamante ne si nag moo daal di xaru foofee. Moom moomee nag kenn rayu ko, mag yee ko, waaye daal suicide la. Nee nañ daal corps bi dañu ko fekk foofee nga xamante ne si ni nag mooy ca Yëmbal Noor, mu daal di xaru, jël li nga xamante ne si ni nag mooy drap ba mu tëddee woon, moom la jël sax nag laxas ca biir fa nga xamante ne si mooy baat ba, daal di takk ca garab ga lang, daal di ñàkk bakkanam. Li wundu nag moom mu daal di def loolu sax, nee nañ nag dafa am ku mu doon waxal ci réseaux sociaux yi, ndeke kooku ab góor la, moom mu jàppoon ni nag jigéen la di wax ak moom, ndeke moroomu góoram lay waxal. Kooku commencé di ko envoyé ay vidéo nude yu xale yi jigéen, moom it mu koy envoyé ay yosam. Ci noonee nag mu envoyé ay yosam mu nii dung ci la ko nag waa ji commencé di chantage, jox ko ab numéro ne ko nag enregistré naa say vidéo, bis boo deful rek li nga xamante ne si mooy ay transfert d'argent ci numéro bile dinaa rek daal di yàq sa dina jël yëf yi daal di koy publier. Waa ji di oo ma xam ni moo daal di xaru nekk nag ci traumatisme boobee ak ci tànge googeeg njàqare googee, saa yu xëy rek di ut lu nga xamante ne si ni nag daf koy yëkkati di ko rek jox ki nga xamante ne si ni nag mooy waa ji li. Ci noonee nag mu dem ba mujj gi nag muy daal di lépp lu ne rek mu daal di cay dugg. Ba mu demee nag ba mënatul sax nag, ci la rek daal di confier wu ci ndijaay ji ne ko daal man daal fi mu ne nii nag sonn naa. Ndijaay ji it ba mu ko confier ndijaay ji rek daal di ni ko moom daal nañu yemale yëf yi seen biir rek, di jël koppar di ko ko jox. Mujj gi sax nag nee na dem na ba sentiratul boppam ci ngóora, te jàpp na ni nag kii mu doon waxal moo ko teg lu ni mel di ko fitnaal. Moom daal yile cyber harceleur ñoo ko topp ba mu sës, ba mujj gi nag xamatul nu muy def rek, ci la nag daal di jël dara ba mu tëddoon ca néegam rek daal di waaxu ba ca àll boobee nekk ci Yëmbal noo rek daal di fay xaru ca yanam yu ñaaw. Ba ñu découvrir corps ba nag ca la ndijaay ja sax nag daal di doora avoué li nga xamante ne si nag moo ca daal di am coow loolee it lu ci amaat rek daañu ci ñëw bu dee lu bees daal dina ca tàbb. Fële ca Ndakaaru jël Jóob ñu wax it ñu tas fa tasarab réseau boo xamante ne si wàllum falsification d'acte d'état civil la ñu doon yëngu. Loolee joba jonge loolu ci réew mi ñu daal di cay teg loxo ay officier d'état civil, ñaar ci ñoom teg nañu leen loxo ak ñett ñu nga xamante ne si ni daal seeni ay complice lañu. Ñoom ñooñee nag la ñu doon liggéey mooy daal nekk ci ab mécanisme boo xamante ni si ay fausse déclaration de naissance la, ay registre yoo xamante ni si pour faux acte lañ doon yor di ko def. Enquêteurs yi la ñu daal di découvrir di ay jali muus yu nga xamante ni si kenn mëne su la wax nu mu mel, ay registre yoo xamante ni si non coté la ba pare it non.
Paragraphe non clôturé ba pare it juge laalu ko. Nee nañu it authentifié wuñu ko, maanaam daal violation flagrante des règles en vigueur la ñoom ñooñee nga xamante ni si ni nag nañu teg loxo doon def ngir lan alal ju sew ju nga xamante ni si mënoon nañ ko ca am, ñu di ko woowee pot de vin. Nee nañ daal depuis 1995 ba jonni yàllaay tey ñu ngi ko doon def ñaataat 30 ans presque. Nee nañ it ñu ngi ko doon def foofee rek ca centre d'état civil ba nekk ci Thiaroye sur Mer. Ba pare it nee nañ daal ay catégorie de personnes la ñu ko doon defal, ay nit yoo xamante ni si nii nag kenn mësu leen a déclaré à leur naissance, ñu dem ba soxla këyit dem fa neexal leen, ñu daal di leen di jox li nga xamante ni si mooy ay extrait yoo xamante ni si kenn authentifié wu ko. Ba pare it ay élèves yoo xamante ni si nag dañoo war a def examen ba pare daal DAG. Ba pare it am na ci ay nit yoo xamante ni si dañu bëggoon def jugement. Loolu yëpp daal genre xeeti nit yooyu la ñu doon defal yëf yi, wala ñoo xamante ni si nag duñu nationalité sénégalaise, dëkkuñu fi, ñëw bëgg am li nga xamante ni si nag mooy këyit. Lu ci mënte am, ñoom juróomi nit lañu, ñaar ci ay officier d'état civil ak ñetti complice. Teg nañu leen loxo, placé leen en garde à vue, di xaarandi rek fu wànnente du mujjee ki gëtam. Lu ci am rek ci yooyee falsificateur daañu ci ñëwaat ci ay yu gën a leer nañ. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ñu wax tuuti rek ci langu ko politique gi wala langu ko justice gi. Mansour Faye libéré nañu ko nag, mais jamono ji mu ngi sous surveillance. Coow wala détournement 2,7 milliards ci suñu ay koppar la ñu ko doon toppee, moom mile di Mansour Faye, di rakk ci Marième Faye Sall, ex première dame. Fi mu ne nii nag libéré nañu ko, waaye nag ñu nga koy surveiller ginnaaw nag ay weer yu nga xamante ne si nag nekkoon na détention provisoire. Moom ancien ministre sénégalais boobu nekkoon ministre du développement communautaire, daal di nañu ko libéré. Mooy it maire bu Saint-Louis. Jamono ji nag libéré nañu ko, daal di koy joxaat liberté am, sous contrôle judiciaire nag la daal di nekk. Ndam nag am na ñu nga xamante ne si ñu nga cay génn di wax. Lu ci mënti am rek daañ ci ñëwaat. Ci wàllum sax nag gestion des fonds force Covid 19 la ñu ko tegee woon loxo, jàpp ni que ni nag am na cëddale daal goo xamante ni si bi bukki bi njoro bi samba la ñu ko defee woon. Loole it lu ci amaat rek daañu ci ñëwaat ci yu gën a leer. Ñu desandi rek ci langu ko politique gi. Madiambal Diagne, jabar ja teg nañu ko loxo. Coowal Madiambal Diagne laa ngay am li nga xamante ni si nag mooy ab beneen tournure bu bees, ndax daal kii di jabar ja teg nañu ko loxo, placé ko en garde à vue. Këram sax nag la ñu ko daal di fekk, ndax daal jëkkër ja niki tey rek wala niki démb dañu ko convoqué woon. Ginnaaw ba ñu ko convoqué rek ba tey ñëwul, wuyu siwul, mu daal di ne menteng, mu mel ni que nag dafa daal di daw. Ci noonee nag la ñu jël yëf ya, moom moomee di jabar ji, fekk ko këram, daal di koy jàpp. Madiambal Diagne nag dañu ngi koy toppee ci ab information judiciaire bu nga xamante ni si waa CENTIF ñoo tabb ni que ni nag plus de 21 milliards de francs CFA. Jamono ji daal dafa am li nga xamante ni si ni nag mooy lënc lënc. Ci noonee daal la ñu ko daal di woowee présumée transaction suspecte relevée dans un rapport de la CENTIF, toll ci 21 milliards ci suñu ay koppar. Nee nañ daal moom mi nga xamante ne si ni nag mooy Mansour Faye, dañu ko bloqué woon fële ci aéroport international Blaise Diagne ni ki lundi, ginnaaw ba mu bëggee woon a dem France. Ci noonee nag la ñu ko jël yóbbu ko dikk, daal di koy questionné, daal di koy bàyyi ne ko boo xëyee na nga ñëw. Moom daal ba mu xëyee nag présenté wul, ñu dem fa nag di ko seet, gisuñu ko. Ñu jël jabar ja daal di teg loxo, yóbbu nag fa nga xamante ne si ni nag moo nekk fële rek ca dikk. Coow loole nag lu ci am rek ci lu gën a leer dinañu ci ñëwaat. Ñu wax it ci coowal Moustapha Diop bi le maire bu Louga, mbaa fàttewu leen ko, moom it ca coowal fond Covid ya la ñu ko tegee woon loxo. Fi mu ne nii nag nee nañu daal moom moomee coow li am na ab rebondissement bu bees bu ci am. Nee nañ daal loolee nag arrangé wul benn yoon kii di ancien ministre du développement industriel et des petites et moyennes industries Moustapha Diop, di maire bu Louga. Nee nañ daal la nga xamante ne si ni nag jot nañ ko mooy nag haute cour de justice dafa rejeté li nga xamante ne si nag mooy demande de liberté provisoire ba nga xamante ne si ni nag ñu nga ko doon introduire. Moom moomee sax nag nee nañu daal dafay desandi foofee ba keroog nag jugement am di jot. Demande de liberté provisoire ba mu dugaloon dañu koy nag daal di dindi. Moom it ca coowal force Covid 19 ya la ñu ni woon ko daal am na lu nga xamante ne si nag loxoom setewu ca wecceel lum ca nii ne mbatt ci koppar googile ca wàllum séddale ba. Ba tey rek moo taxit blanchiment de capitaux, complicité yu ni mel, escroquerie daal sur des deniers publics, loolee la ñu ko daal di toppee moom Moustapha Diop. Mu nar rek desandi foofee ba rek jëmmi jamono. Lu ci mënti amit daañu ci ñëwaat. Mbokk yi, li moo furu sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Ndeysaan, xaru yi jamono ji bari na tamit de, dee yi bari na, waaye nag dee xaru yi bari na de. Waa ji Nee na dafa am ñu mu doon waxal ci Facebook. Kaay ma wax leen nag, muy réseaux sociaux yëpp, réseau social bu ngeen gis, muy TikTok, muy Insta, muy Twitter, muy Snap, muy Facebook, def leen ci ndànk. Danga ciy gis ku yor faux compte bu ni muut, jël photo xale bu rafet bu mel ni per, lu ci ëpp sax des fois duñu sax nekk ay sénégalaise, daal di ko ciy taf ci seen profil. Nga di leen di gis naan xale bi moom rafet na, di xale bi comme pex, fekk na du moom, góor a ne ca faux compte ba, baaku ñaaw ba mel ni man moo ne ca faux compte ba. Duñu utiliser seen image parce que jubuñu. Léegi nag bu ko defee nga barde message leen, wax jox leen, ñu wax delloo la, envoyé ma ay vidéo, ñu dem ca réseau authentique gu xale bu jigéen ba, jël fa ay vidéo, ñëw di la envoyé pour te mettre en confiance. Amaana tey jii waa ji nii mu la naxee nii, noonu la naxee xale bu jigéen ba am ay nudam, jël photom profil ko, mu ñëw yow ne la envoyé ma sa vidéo, ma envoyé la sama vidéo, nga envoyé ko sa vidéo, mu jël vidéo jàmbur envoyé la, te fekk ni moom góor la. Ba pare tourné jël sa ay vidéo daal di enregistré, toog di xaar. Commencé nag chantage yi commencé: jox ma nangam, jox ma xaalis, jox ma lii, dugg na fii, génn na fii, ngay boru lu ne nga dugg ci. Mais yow koo xamante ci réseaux sociaux mosoo ko gis jaxaran, mosulaa gis jaxaran, waaye yow tamit nooy jëli sa ay vidéo di envoyé? En plus même bu fekkente ni gisante ngeen jaxaran sax, vidéo pour lan la? Rawatina koo mësta gis, xamoo ko ci aadama, xamoo ko ci awa, waxtaan bi neex rek ngay pëttaxal sa ay vidéo. Bi loolu amee mu commencé di la chantage, yow demoo ci police. Bi nga waxee sa ndijaay tamit, sa ndijaay amul xelu ne la nañu dem police, parce que buñ ngeen demoon police rek dinañu piéger waa ji ba teg ko loxo, te sa ay vidéo du génn, te yow muy doo soxla pour xaru. Mais demu leen police, ngeen bàyyi affaire yi di traîner, affaire di traîner ba mujjee jël ampleur, affaire yi commencé di ko travailler psychologiquement, nekkatul. Nee na dem na sax ba sentiratul boppam, sentiratul ngóoraam. Est-ce que du affaire de bopp, maanaam est-ce que du psychologiquement parlant moo tax sentiratul boppam, ak menaces yi, pression bi ngay àndal saa yoo xëyee menuisier nga, te saa yoo xëyee da ngaa war a lijjanti sa dépense su kër ba pare lijjanti loo yónnee waaj, te day abuser di exagérer somme bu mu la laaj tey, bu xëyee laaj la lu ko ëpp. Metti na, doy na waar. En tout cas waa ji yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Am na ci benn xale boo xamante ne si nii ndeysaan, xale bi papam daf ko yóbbu extérieur. Bi ko papa ji yóbbee extérieur, xale bu ndaw la, vers les 11 jàpp 15 ans yooyu dépassé wu ko. Xale bi commencé ci nekk ci réseaux sociaux yi. Bi mu nekkee ci réseaux sociaux yi, am benn ñag bu ko contacté, yor profil xale bu jigéen bu rafet. Mu commencé di waxtaan ak kooku, kooku di ko envoyé ay vidéo, ni ko envoyé ma sa ay vidéo. Mu envoyé ay vidéo, mu ni xale bi mbaa xam nga ni boo ma joxul 60 000 francs ma publier vidéo yi. Xale bay jooy parce que xam na ni que bis bu ko bàyyam yéegee delloosi ko ci réew mi. Xale bi jël numéro yaay ji nekk Sénégal jox ko waaj, jël numéro waa ji jox ko yaay ji. Yaay ji woo waa ji di négocier. Waa ji sax ne ko waaw koy, comme am na yaay na ma tegal fii 90 000 baa ma jël vidéo yi publier ko. Yaay ji xam na ni que bu papay xale bi yéegee lii adunaam yàqu, ndax ñoom ñaar dañoo divorcé. Yaay ji jooy ba dagg, gaawantu di jënti 90 000 envoyé ko waaj. Ne kon waa ji ne ko nag soo ma ko envoyé ma supprimer ko, soo ma ko envoyé wul nag ma publier ko. Ma ne ko waroo ko woon envoyé sax, parce que mën nga koo envoyé mu continuer matt fa mu matt, continuer di def la muy def. Lii lu ko fi jar? Ngeen sonal seen waajur yi, sonal seen bopp. En tout cas ki faatu yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Waaye nag réseaux sociaux yi ñu moytu ko daal bu baax a baax, tu lépp li nga xamante ne si moom lañ ciy gis moo ci daal di nekk. Nañu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy def. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen ay commenté ci revue bi, di commenté ci actualité Kawtef yi. Ziar naa leen yéen ñëpp, cat ba cat, ci kaw ba ci suuf.
Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, mbokk internet, ñi ne extérieur, ñi ne ci biir réew mi, ñi ne ci biti réew mi, maa ngi ziar ñëpp. Bindal leen ma seen tur ci commentaire yi, bindal ma dëkk bi nga xamante ne si yéen ak ñu fay bàyyi xel ñun waa Thiès Info International. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu subaa dinaa leen nuyu yéen ñëpp ci kattanu Yàlla. Ku bind sa tur dinaa la nuyu. Bindal ma drapeau réew ma nga xamante ne si yaa nga fa. Bu dee yaa ngi Sénégal, nga defal ma vert, jaune, rouge bi. Bu dee yaa ngi extérieur, nga def drapeau dëkk ba nga xamante ne si yow yaa ngi fa ak tur bi bien sûr. Ay ca, ziar naa leen bu baax a baax, mbokk internet yi. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah. Ay ca, bonne suite de programme sur Thiès Info International.